Waat seen événement bi nga xamante ne ci lañ nekk boobu ba tey, ñu koy amalee fii ci centre Jacques Chirac. Ñu daal di dalalaat beneen ndaanaan rek, dama koy jox kàddu gi, wax ñu turam ak santam. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Yaa ngi am tawfiq bu baax?
Waaw, maa ngi am sant, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Bëggoon xam tur bi ak sant bi.
Waaw, je suis Mamadou Lamine Ba, directeur général de ISML, Institut supérieur de management des leaders, situé à Pikine Tali bu bees.
Macha Allah, ñu bëggoon xam la moo waral sa teewaay tey ci événement bi.
Waaw, sama teewaay tey ci événement, je pense que c'est en rapport avec cette belle collaboration qui existe entre ISML et Thiaroye Info. Donc depuis le démarrage de ISML, Thiaroye Info nous a accompagnés. Thiaroye Info fut la première structure au niveau de la banlieue à participer et à croire à la gestion du projet de ISML. Et depuis lors, tout ce que nous faisons, nous faisons appel à Thiaroye Info. Et Thiaroye Info, tout ce qu'ils feront, ISML aussi répondra présent. Et je suis venu aujourd'hui pour leur montrer que cette belle collaboration va aller au-delà là où ils l'espéraient.
Macha Allah. Waaw mbokk internet yi, ñu dalalaat beneen invité rek, ki nga xamante ne teew na ci bis bi tey, ma koy laaj tur beeg sant bi. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maa ngi tudd Kombay Sakho, di directrice bu ISEC bu Pikine.
Macha Allah, ñu ngi lay dalal fii ci nga xamante ne suñu événement bi ñu amal tey. Ñu bëggoon xam la moo waral sa teewaay tey ci événement bi.
Waa, bokk ci sponsor bis bi, ci dîner de gala bi ngeen organisé, ñu koy wax jour lancement wu G8 Média. Voilà, donc ñu bokk ci sponsor yi, donc loolu moo waral suñu teewaay ci bis bi tey.
Macha Allah, est-ce que xam ngeen ni yéen sponsor yi, loolu lañ jàpp mu dëgër, ñun kontaan nañ si yéen.
Ñoo gën a kontaan ci yéen parce que lu ñuy organiser tamit dañ ci am wàll, faw ñu ñëw rek bokk ci, voilà.
Macha Allah, léegi mu bàyyi la nga daal dugg ci biir rek, ñu daal di yaatal ci kanam tuuti. Asalaamaaleykum papa, nuyu naa.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay.
Papa, ñu bëggoon xam tur beeg sant bi.
Maa ngi tudd Aliou Dieye, man maay président GRADES.
Président GRADES, ñu bëggoon xam la moo waral sa teewaay tey ci bésu G8 Média bi.
Waaw, dañu fi ñëw pour ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy Ami Paye, elle est membre de GRADES, mais ensuite suñu doom la, parce que ñun ak papam Lamine Paye ñoo daan ànd, ñoo créé ndoo GRADES ensemble. Yàlla nag dogal mu jiituñu, mais ñuy entretenir nag relation yi ñu amoon ak moom, ñu koy entretenir ak Ami Paye. En plus, Thiaroye Info nekk suñu partenaire, parce que manifestation ak organisation bu ñu mën a def ci GRADES, Thiaroye Info moo koy couvrir, moo koy relayer. Et en plus dañu gis ne Thiaroye Info ay xale ñoo ko yor, donc ñun suñu devoir mooy ñu épauler leen, suñu devoir mooy ñu accompagner leen, parce que ku ne xam na ne partie banlieue bi amul rajo communautaire, mais Thiaroye Info est en train de jouer ce rôle, ndax lépp loo xam ne lii umpoon nañu wala réeroon nañu, Thiaroye Info mu ñu koy xamal, mu ñu koy won. Donc suñu devoir mooy ñu fexe ba jàppale leen, pousse leen pour que loolu mun a sax, pour que doomu Thiaroye fu mun a nekk ci àdduna bi di mun a xam lii xew Thiaroye. Donc loolu moo waral suñu présence tey.
Ak ci suñu mbokk internet Thiaroye Info TV, waa G8 Média ñu ngi seen événement bi nga xamante ne moom la ñuy defee fii centre Jacques Chirac. Ñu dajal tey, ñu teewal fi suñu benn maman. Maman mi ngi nii ñëw tey fekkee bés bi nga xamante ne moom la ñuy amal fii ci centre Jacques Chirac. Maman, nuyu naa.
Maa ngi lay fay, maa fi.
Maman, ñu bëggoon xam tur bi pour ñi ko xamul, ñi seetaan, ñu bëgg a xam tur bi ak sant bi.
Waaw, man Fatou Sow laa tudd.
Maman, ñu bëggoon xam la moo waral tey sa teewaay tey ci bés bi nga xamante ne waa G8 Média ñoo ko am.
Waaw, dama ñëwal sama doom Ami, maa ko jur. Voilà, ñëw rek gunge ko daal, voilà.
Macha Allah, maman, yaa ngi gunge ko jar gunge Amina Paye.
Dëgg la, waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal rek, ndax Olof day wax naan ñaan a ëpp doole ngërëm. Ñun dañ koy ñaanal rek mu eggale aw yoonam ak yéen ñi mu ko bokkal, loolu lañ koy ñaanal.
Macha Allah maman, kàddu yi rafet na, ñu bàyyi la rek nga daal di dugg si biir rek. Asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Tur beeg sant bi nan la?
Man Baba Diallo lañ ma xamee.
Dégguma.
Baba Diallo.
Baba Diallo, ñu bëggoon xam la moo waral sa teewaay ci bés bi tey.
Waaw, bés bi de dafa nekk bés boo xam ne ni dama ci bokk ñaar yoon, ndax ki ñuy wax Aminata nekk ci seen biir structure bi ak waajuram bu jigéen, ñoom ñoo ma ci boole ñaar yoon, ndax ku nekk daf ma vraiment soññ pour ma ñëwoon teew ci bés bi, aussi bokk ci ñi nga xam ne ni dañ koy taaral daal. Loolu moo nekkoon sumay jéego, voilà.
Macha Allah, est-ce que xam nga ni Amina dina kontaan ak waajuram bu jigéen bi nga wax?
Waaw, mais xam nga àdduna moom boo ci nekkee, lépp lu waay di def rek te vraiment di ci góorgóorlu, day baax ñi nekk ci wetam vraiment di ko encourager. Kon déjà je crois que lii c'est juste bon, vraiment un geste d'encouragement en quelque sorte, mais un geste aussi qui prouve que ni vraiment nous sommes tous derrière vous. Et c'est-à-dire on vous exhorte vraiment à avoir de la patience et aussi ngeen am aussi détermination par rapport à ce que vous faites quoi.
Waaw, asalaamaaleykum papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi nan la?
Abdoul Aziz Diop, papay Ami Collé Paye.
Incha Allah papa, sax xam nga ne ñu fi jaar ñëpp yaa si daax sant.
Xam naa dag maa faral rek.
Non, faraluma la, jóobee ni ñoom moom Sénégal. Léegi ñu bëggoon xam la moo waral sa teewaay ci bésu Thiaroye International TV bi waa G8 Média.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu ànd àdduna bi yëpp, maa ngi nuyu monde entier. Sama teewaay fii nag lu war la te jaadu. Bi ci jiitu mooy Ami Collé mii Pay sama doom la. Man ak baayam Mamadou Lamine Pay dee moo ñu teqale. Ñooy ànd ba ñu nekkee xale ba nekk mag. Ah, mu yëgal ma mbir mi biig, ma ne ko nag foofu moom sama teewaay daf fay war. Yow looy yëngu war naa cee yëngu, looy dem war naa laa ñaanal. Moo waral sama teewaay fii.
Asalaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la bu baax a baax, aleykum salaam.
Tur beeg sant bi naka la?
Waaw, man ji la, artiste rappeur.
Artiste rappeur.
Voilà.
Waa yaay pëndal Thiaroye yow?
Ah non, man waaw, maa ngi jéem rek de, loolu la gars yi di wax, dafa mel nii.
Est-ce que du moom fi benn playback?
Ah, loolu nga bëgg yow. Waaw, ba day.
Yëngal plateau d'entrée bi tuuti bala ngaa dugg ci biir muy saxaar.
Yow, side bi laa njëkk a dox ak tànk, side bi ma njëkk a represent real shit. Feeñ na ci man de, yaa ngi ko gis ci sama swag, su may rap ci biir trap xaw ma néega day feeñ.
Macha Allah, kon boog néega day fay cum. Waaw, sama xarit, nuyu naa la.
Fay nañ la soxna si.
Waa yaa ngi am tawfeex.
Ñuy sant Yàlla bu baax.
Ñu bëggoon xam sa tur ak sa sant.
Man nag xam naa damay leb tur, mais Zeng Zeng Pro lañ may wax quoi, artiste la musique, xam nga, nekk ci game bi di def lu nice daal, macha Allah quoi, waaw.
Te gars yëpp apprécié nañ. Ñu bëggoon xam lu moo waral sa teewaay ci bés bi.
Bon, Thiaroye Info moom sama Thiaroye Info la. Kon suñu xewlee man du ma xaar kenn di ma ko wax pour man. Mais ndeysaan Ami Collé, macha Allah, doon sama jigéen bu baax ak gaa yëpp, di nuyu ñoom laay, di nuyu waa Thiaroye Info yëpp, ñoom am di leen bëggee. Kon ñoo xewle tey, pour man sax xewle ñu, man maa xewle tey quoi. Ba tax na moo tax mu indaale leen lu neex tey, son bu bees tàq boo xam ne ñoom laa ko defal ku jur.
Exclusivité bi fii lay amee ci biir Thiaroye ITV. Nga ne fi nga koy defee, nu mu tudd?
Fii laa koy defee ci Thiaroye Info. Titre bi mu ngi tudd Ku jur lii. Waaw, son bu bees tàq maa ko génnee man.
Est-ce que waa plateau d'entrée mënuñ ci am tuuti ak?
Est-ce que doo bàyyi ma leb ko defal leen ko surprise rek?
Bon, kon boog surprise, mbokk internet bu leen zappé benn yoon, topp leen ñu ñun ak yéen ak Zeng Zeng Pro ci biir.
Dañuy démarré, damaa gis ne assistance bi dañoo xaw a kii fi mu toll, foo jaar ñu xaw a tàngal seen yaram tuuti tuuti.
Damay ragal ni seddaay bi leen jàpp rek, xam nga ni saa bi dafa xaw a sedd.
Seddaay bi jàpp ne dañoo yaakaar ni affaire yi xam nga dañuy ñëw ñi xaw ko yombal, mooy loolu. Ci loolu Amina, tey damay woo rek benn artiste bu mag a mag, nekk doomi Thiaroye yi aussi, comme ni waa Thiaroye Info nekkee doomi Thiaroye yi. Moom la ñu naan Lufara. Lufara nekk benn doomu Thiaroye boo xamante dafa yëngu ci wàllum comédie. Amina Paye, damaa bëgg assistance bi. Lufara nee na pare na pour ñëw, mais foo jaar assistance bi may ko loxo tuuti muy doogay ñëw.
Non, suñ ko may loxo moom du ñëw, dañ ko may loxo bu baax a baax. Mu nekk jeune, nekk fii ci diwaanu Thiaroye, nekk ab comédien aussi, daa koy dalal rek mu daal di def li nga xam ne mooy prestation.
Acca Lufara.
Réew balaa jag tëgg foog ndaw ña mu am xam seen wareef ba noppi daal di cay sëgg. Lu ko mooy seen mag yu mujj daal di yées seen mag yu njëkk. Ndaw bul xàcc sa loxo di ko dóor ci ëkk. Boo bëggee def wàcce foog nga wàññi say bëgg-bëgg. Takkol dal maandu kersa bul ko di sëkk. Wareefu ndaw lii la naka ci dëkk. Bu la alali àddina fëkk ndax kala yóbbuy rëkk ndaw lay bàkk. Réccu naa ndaw la ca bàkk woon ngir te li mu ñàkk. Ndaw su bañee wàcci àndam day teg gëtam ci ay magam di leen sóor ci bépp anam. Saa gëddi daa fulu ndax am man maa jaawale gox. Tax may tërëf tere dox sàkkat lant ci wax.
Sénégal mag ñi ma xam daa buur jëm ci ba xam caaxaan di ndam ci goxam sàggane démb ak i magam. Waay waay li di réew mi ma xam. Jikko yee rab cëri di dox ñu ber di dem bu suy ci bax. Ndaw taya xayadi xoolal ma yuy jëf yi sew taan xayadi gëmadi li jikko moo di daa tax ab magum jëm xamadi. Ci mu ñu rey jikko mangaani jubadi jikko weddi ko te weddi ko. Valeur la ndaw rey doon valeur di sàcc di moy te démb lépp la baax le baax du ñu ko jeexle nañu ko suuxat jóg ci jaaxle dañu ko suul ku ñu koy jeexle ak njubadi fu mu sax ndax jikko ju baax dana fa sax. Kuuru fit la mu yor ci gënug sañ di ko rukk kon royaat ci mbir la mu yell ndax ñu dàqam jikko waa ji jikko yu sell. Piccum cofeel dafa fëx mu fër utali gox naataange ak xol bu féex jàmmoo ba naqar jeex sañ seen jikko lu weex fu nu toll suñu xol di neex kon bañante daa war a dem ci réew mi yëpp di kañ ndax vert bi nar xañ valeur yam ko nar xañ. Kon vert bu mu yem rek ci symbole lu baax ndax bu dee am réew dafa naat te xol ba xam ba xamaat bëggante amatu fa baat gëstu leen gàncax gi law ak gi màgg jëm ca kaw te moo di mboq bi di law ak gi law jëm ca kaw lu law jàppoo la wax lu njool yokku la ca.
Ay salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen kontaan. Seen toogaay rafet na de. Xam nga nag damaa mën a taxawal man, waaw, man mën a taxawal man. Fi mu ne damaa génnoon dem ko dépassé ñëw fii dégg ne dîner de gala am na fi, ma ne naa fi jaar jox leen information yi doog a dem. Comme man damay wër di joxe information rek, waaw, damay wër di joxe rek. Ok. Jaa ngeen jëf mbokk yi, déglu leen daje waaye bu xëy indi leen mboolem yëglekaay yi bind tey. Fi ñu koy tàmbalee ñu ci biir journal bi, ubbi test yéenekaay ñu fekk fa benn paa bu tudd fekkee li mu xam tey. Paa bi mi ngi leeral wax yi nga xam ne moom la Sénégalais yi xewal léegi, fan la cosaanoo, mu di waxi féeféeraale sànneeku def lu ma saf ba muy moom xam naa damay mujjee gaañu ak toj sa baare bu naa. Paa bi nee na loolu benn xale la woon bu dëgër bopp, xale boo xam ne seen koñ ba fi gën a des. Benn jour papaam woo ko daal ne ko kaay ma yónni la. Xale bi bañ, papaam dàq ji ko, xale bi jéggi tali bi, oto bi fël ko, taxi feraale ko, mu sànneeku, camion bi di ñëw muy direeku bëgg a jàpp ci trottoir bi, mu jur àndu saret bi ñëw jaar ci kaw muy sukuraat, papa ji ñëw tiim ko, mu daal ne papa ji xam naa damay mujjee gaañu. Foofu la waxee féeféeraale sànneeku def lu ma saf ba muy moom xam naa damay mujjee gaañu jógee. Moo jógee foofu la dal ci leneen, mu ci wàllu bëggante. Ndekete bëggeel daal des fois day dugal ci nit musiba naaru laay. Bu ko weddi laajal di borom musiba naaru laay, ndax xale bu jigéen bi dafa toog ak faram doon waxtaan, ne ko bébé démb dama laa géntal gént bu neex. Far bi ne ko loo ma géntal? Mu ne ko démb dama laa géntal gént gi sol costume bu ñuul, sol chemise bu ñuul, takk daal yu ñuul, takk montre bu ñuul, yor sac bu ñuul, nga dugg ci taxi bu ñuul, nga dem ba aéroport ñu dugal la ci avion bu ñuul, nga takk ceinture bu ñuul, avion bi dem bay décoller, courant coupé. Xanaa gën naa lëndëm de.
Defal loolu. Ay. Aywa. Ma dégg. Yeneen ay. Ma dégg. Ay. Yeah. Saa bi laa njëkk a dox ak tànk saa bi bu dëgg dëgg zéro shit fay na ci wata baa ngi ci sama sweat su may rap ci biir trap xaw ma dëgg day fay yow dëgg la fuck ak lu gën a métti koy trap lay wax wax du bëri xëy di dëgg du tax ci dëgg bëgg fekk ma jumaa di ci jàllo shout out to my son ci la yàgg ma benn xale yàgg dina fekk ne mu am flow dëgg suuf si nga pare bari dina toog bëgg naa la di sant sama saa fu ma sa toog ne trap dëgg dëgg am na góor ñu ne waa ci nekk saa su nekk paa bi na ci te jabar bi bañ ko jàpp ne du toog zéro ko kàlla du tàkk du freiné sàkk ko freiné mënoo fi nekk toog ne sa sëriñ ba jàpp dara ba fi da ngeen ne ay ay waay ay caare sama géeyo sama réew ay waay yeah aha caare caare benn gaana gaana ñëw, benn bool ak ñëw, benn reer bool dafa ñëw booy mën a mbaram ku la ci gën a ñëw gàlla yu kaay di soppi makkaan fàttaliku jamono ba ñu toog di dara ñëw freestyle ak di dem pro Hannibal Nestor yow général I see you brother ak yow yàgg na gëm soldat di ñëw benn élément moo ci des stress du ma dal ci la daal dafa kaw res saa saa bu wakk jàmm di sayfu di la fàttali kaw dina toog sam sam wéru shout out samay home si faram boys in the ghetto di check the mind of li la wax na nga soppi temps bi man ni bañ a sëgg yaa ko war a meer fi nga ba ko west ay wa ay wa ay wa ma ne caare sama ghetto sama réew ay wa ah, that's why I'm from real ay wa caare caare yeah. Hey, merci tout le monde.
Sama xol bi ci biir sa bët waaye xool fu la neexee ku def lu baax am lu baax fekkee ni gis bi sa gis waaw, fekkee leen ni tàccu leen ni gis bi sa gis waaw. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex. La la la.